أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci tawfeex jim nu defal ci may nu nu dund ba waxtu wi, di ñaan Yàlla mu nangul nu liggéey bi yépp. Gàmmu nag bëgg la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Jullit ñi, bis bi nga xam ne ci la Yàlla xéewalee àdduna sépp, rasulullahi feeñ ca, bis boobu day bis bu rëy a rëy rëy. Gis nañ guddi googu yu bari xew ca. Rasulullahi wax na ci xadis bu wér ne soxna Amina, soxna su baax soosee, dafa gis leer goo xam ne dem na ba leeral, maanaam leer goo xam ne daal leeral àdduna sépp rek. Ci guddi googu yi la xew. Ñu gis bi asamaan sax mel ne lu koy feete, mel ne lu koy feete ci maanaam biddiw yi yuy feq ak yu ni demee. Ñu gis iwaanu Kisra, pale Kisra ba, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jaamu lu wuteeg suñu borom ci kaw suuf, lañ doon jaamu am lu ca xew ci guddi googu. Mu firndeel ne xew-xew bu rëy am na. Ca la xéewal nag tàmbali itam ci àdduna sépp, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ka ca feeñ. Rasulullahi nag, tegtal bi njëkk ci tegtali gàmm mooy rasulullahi yërmande Yàlla la ci biir jaam yi. Suñu borom dafa wax ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Rasulullahi ci boppam wax ci xadis bi Ibnu Saad nett ci Tabaqaat ak Bayhaqi fi Shu'abil Iman, wax ne: innama ana rahmatun muhdaatun, man yërmande la ju Yàlla xéewale jaam ñi. Te suñ borom moo nu waxoon ci Alxuraan ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Bu ngeen dee bég, na ngeen bég ci rahmatullahi, te rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek doyoon na cëslaay ci gàmmu. Bis bi xéewal googu amee, muy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobee xéewal maanaam amee nañ ko ci joo xam ni maanaam àdduna sépp, insaaniya bi, xalq yépp rek, mbindeef yépp sax, àdduna bii ni ñu ne amee nañ ci xéewal goo xam ni xéewal mësu koo jiitu, xéewal itam du ko dab ci yi ñëw ginnaaw, te mooy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji, ci biir àdduna bii nii, ndax mooy yërmande Yàlla lay jëmmal ci kaw suuf. Suñu borom na wax na ci Alxuraan ne bu ngeen dee bëgg, na ngeen bëgg ci rahmatullahi bi fadl, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Loolu lenn la ci lay mënees na koo delloo itam moom gàmmoo ci li suñu borom wax ni: wa kullan naqussu alayka min ambaa'i rusul maa nusabitu bihi fuaadak. Suñu borom day nett li yonente bi ay xissa yi ña njiitu woon, wax ko ne loolu nag dama koy def ngir dëgërale ko sa xel ak sa xol. Nettali gam koy nettali la jiitu woon, da koy def ngir dëgërale ko ko ak fàttali ko itam xéewale suñu borom yi, wa dakkiruhum bi ayyaamillah. Ak ndax yonente bi day xéewal gum baaxi jaam ñi: laqad manna allahu ala almuminina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yooyu yëpp ay delluwaay la ci. Ba tey itam mat na ko delloo ci li Buxaari yi nettali ci kitaabu nikaax, jëli ko ci Urwatu bnu Zubayr, mu wax ne Suwayba mi nga xam ne jaam bu jigéenu Abu Lahab la woon. Abu Lahab keroog bi ko Suwayba ñëwee wax ko ne ko sa mbokk ma Abdullah am na maanaam soxnaam am na gone, dafa bég ci loolee ba goreel Suwayba. Suwayba bokk na ci ñi nàmpal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soxna su baax la. Waaye nag ka ko moomoon nag.
Jamono yooyu jaam daa amoon, jaam nag amatul. Abu Lahab bi ko moomoon sooy ba dafa ñëw bégal ko, xamal ko ne ko soxna Amina am na gan. Mu bég nag ba goreel ko. Goreel gi mu ko goreel nag tax na bi mu faatoo kenn ci ay mbokkam, te Suhayli, imaamu Suhayli ci Rawdul Unuf wax na ne ka ko gis mooy al Abbas Ibnu Abdul Muttalib, moo ko gis ci gént, mu yore melowu ñàng. Nee na ma laaj ko: waaw, ci loo nekk? Mu ne ko: man de ci coono rek laa ne, waaye nag des na ma waaye faral daal. Am ci riwaay boo xam ne guddi altine gu ne, maanaam bisu altine am yónni daal moom am na bis jamono yoo xam ne daal ci ay bis yi daal dana am bis boo xam ne dana am jamono joo xam ne des na ko woyofalal mbugal mi, jox ko tuuti ndox mu naan, ngir lam goreeloon sooy ba mu ko bégalee ne ko sa doom, sa mbokk ma am na gone. Mooy feeñu Rasulullahi bëggam ci bëggoon moom Abu Lahab, ci lañ koy woyofalal mbugal mi ay bis gone. Xadis boobu Ibnu Xajar al Asqalaani nettali na ko ci Fathul Baari, ak Abdurazaq as-Sanaani. Buxaari waxoon naa ne indi na ko taaliqan, al Bayhaqi noonu indi na ko, Ibnu Kathir ak Ibnu Dayba al-Shaybani ci Xalaayiqul Anwaar, al Baxawi ci Sharxu Sunna, Suhayli ci Rawdul Unuf, ak al Aamiri ci Bahjatul Maxaafil. Xadis boobu cislaay daan cislaay li mooy ginnaaw Abu Lahab des na ko woyofalal mbugal mi ngir bëggum bëggoon ci feeñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci gàmmu. Loolu cislaay lu rëy rëy la. Moo tax am na kenn ci borom xam-xam yu mag yi ki ñuy wax alxaafid Ibnu Nasir diini Dimashqi, téereem bi mu tuddee Mawlidu Saadi fi Mawlidil Haadi, wax na ca ne ginnaaw Abu Lahab saa yu bisu altine ñëwee dinañ ko woyofalal mbugal ma ngir bëggum bëggoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee. Kon kay jullit ñi nga xam ne dañuy bëgg at mu ne ci bisu gàmmu di fàttaliku Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ca bëgg, def ko dafa mbég bisu mbégte, ñooñu koy amul sikk ne moom Yàlla àjjana leen di tabal. Ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, ata annahu fi yowmi lithnaini daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada, fama dannu bilabdi alladi kaana umruhu bi ahmada masruran wa maata muwaxida. Kii ab yéefar la, Yàlla wax ci alxuraan ne tabbat yada abi lahabin, tëkku ko, wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran, ne faw dana tàbbi àjjana, te bisu altine bu ñëwee danañ ko woyofalal mbugal mi ngir ne ba yonente bi feeñee jamono da caa bëggoon. Kon kay jullit ñi nga xam ne at mu ne ñu bëgg ci Rasulullahi ko, loolu ñooñu kay faw xam nga ne moom aljana rek la Yàlla tabal. Loolu moom ci lay lu rëy rëy la fi ne loolu ci maanaam war a def gàmmu. Ba tey cëslaay yi ñu koy dugal moom gàmmu bokk na ca Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko lan moo tax ngay woor bisub altine? Bisu altine bu ne yonente bi la ko daa woor. Biñ ko laajee lu tax nag nga koy woor, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya, bis la boo xam ne ci laa gane àdduna, ci laa feeñ jamono, te ci lañ ma njëkk a wax yu itam, ci la ma Yàlla yónni. Léegi nag lam njëkk a wax mooy ci laa feeñ jamono, nga xam ne xéewal la goo xam ne da ci doon sant Yàlla di woor nag bis bi nga xam ne ci la feeñe woon. Ku mel ne alxaafid Jalaaluddin Abdurahman Ibnu Abi Bakri Suyuti am na téere bu mu def bu am solo ci wàllu gàmm, tudde ko Xusnul Maqsad fi amalil mawlid, yaakaar naa noonu ko tudde, mi ngi ci Alxaawi lil Fatawa. Wax na ne ginnaaw bi mu waxee ku mel ne Ibnu Xajar Asqalaani fam ko wéer ci diine, cislaay li mu ko wutal ci diine, ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci cislaay yi ma waxoon, da caa wax ne moom nag moom Jalaaluddin Suyuti wax na ne moom it gisal na ko leneen cislaay, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw biñ ko yónnee, mu demee ba am lu ëpp 40 at, ginnaaw bañ ko yónnee dafa xëy bis Daa di wut am xar defaat ngénte, xaqa an nafsihi, dafa ngéntewaat boppam. Te fekk Sayyidna Abdul Muttalib ca bis bi yonente bi ganee àdduna ba bis ba delsee ngénte woon na ko, reyaloon na ko am xarum tudd. Te ngénte du lu ñuy baamu moom, du lu ñuy def ko defaat. Nee na nag foofu itam kon loolu tegtal la, ndax ginnaaw yonente bi daa reyaat am xar defaat li ñuy wax ngénte boppam, loolu xeetu màggal la. Loolu it mas na caa dellu, ndax loolu da ko def rek ngir feeñal sant gum sant Yàlla ci def gim ko def muy yërmande ci biir jaam ñi, yabal ko ci seen biir. Waaw. Ba tey itam loolu it firnde la ci xëy na yonente bi da ci bëgg a jàngale rek ngir ñu xam ne kat bis bi mu feeñe xew bisu xewal la, bisu mbégte la boo xam ne jullit ñi war nañ ko jox yitte, ndax mbégte moom niñ koy feeñale bokk na ci daje ak def ay berne ak def ay xeeti jaamu Yàlla. Loolu kon ci say la ci moom it. Ba tey itam bisu Ashura, mel na ne Ibnu Xajar sax bu ma juumul ci lii la ko delloo, li may waaj wax ni te mooy wala ci leneen xëy na danaa ci ñëw ci gën a, waaye Ibnu Xajar delloo na ko moom ci cëslaay. Yaakaar naa lii la sax li may bëgg a wax ni te mooy bisu Ashura, Sayidna Abbas Ibnu Abdul Muttalib, xadisam boobu yi nga xam ne moom la Buxaari nettali ak ñeneen, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk yahuud yi di woor bisu Ashura. Mu laaj leen lu tax ñu koy woor, ñu ne ko bis bi kat ci la Yàlla defaloon xéewal Muusa, musal ko ca sawara, ca Firawna bokk, moo ko waa banu Israël gépp, mu musal leen ci seen noon boobu di Firawna. Muusa nag mel na ne am na benn riwaay boo xam ne da wax ne Muusa da ko daan woor. Ñoom yahuud nag ñu ne li tax ñu koy woor, dañ koy woor ngir màggale ko bis bi, ngir sant ci Yàlla itam. Yonente bi ne leen nahnu awlaa bi Muusa minkum wala axaqu bi Muusa minkum, ay riwaayaat yu bari. Ne leen Muusa moom maa leen ci gën, noo leen ci gën a yey. Am beneen riwaaya boo xam ne ana axaqu bikum min Muusa kama qal alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonente bi nag daal di koy tàmbale woor moom ci boppam, daal digal jullit ñi ne di leen ko woor, ndax kat yahud yi bu fekkee dañuy màggal bis bi ngir ne Muusa dañ ko ca defaloon xewal, noonu noo leen gën a yey ci Muusa. Kon nag moom yonente bi mu daal di koy woor, daal di digal nag jullit ñi ñu di ko woor. Loolu ci say la lu mag, ndax xéwal daa amee woon ci bis boobee. Xéwal googu itam benn yoon la am, te teewul saa yu bis ba delsee rek fi ne ñu di ko màggal ci kaw woor ko. Loolu itam bis mas na cee delloo yonente bi dafa feeñoon muy xéwal gu rëy moom goo xam ne moo ëpp doole xéwal yi ci des yëpp. Benn yoon la feeñe, waaye bis boobu it saa yu delsee rek nu màggal ko, bëgg ci, def ci ay jaamu Yàlla, def ci itam ay bernde yoo xam ni dañ koy def ngir màggale ko ak ngir bëgge ci, wane feeñal suñu mbégte. Nekk noonu itam Sayyiduna Abdullah ibn Umar waxoon na ne yonente bi daana def bisu gaawu bu ne dana dem Quba, masjidu Quba, léeg-léeg mu war, léeg-léeg mu dox. Boobu masaa dem nag dafay julli. Sayyiduna Abdullah ibn Umar it moom it da ko ci daa roy di def loolee. Loolu Buxaari moo ko nettali. Loolu ba tey wane na ne kon ak jaamu Yàlla, Ibnu Xajar ci Fathul Baari dafa wax ne ak jaamu Yàlla kon mën na ko wutal bis di ko ca def saa yu delsee nga di ko, saa yu ñëwee rek bis ba nga di ko ca def. Taxsiisu baadil ayyaam bi baadil a'maali saaliha wal mudaawamati ala dalik, te loolu nga sax ca, maanaam ak jaamu Yàlla nga wutal ko bis ba noppi nag saa yu ñëwee nga di ko def. Maanaam jëmmi gàmma ci boppam, maanaam wér gi ak sax gi moom dafa bari ay firnde. Buñ ci doon wax fii ne mën nañ ci wax lu bare bari. Maanaam am na gàttal gi mooy gàmmu yi ñu ciy def yépp lislaam da ko santaane, maanaam waxuma la ay dagan ak yooyu, lislaam da ko digle ci boppam, lu mel ne jàng alquran ak tudd Yàlla ak sarxe wala def ay bernde wala julli ci yonente bi wala tagg yonente bi wala wax siira yonente bi wala waare ak daje ci benn bërëb ngir Yàlla ak joxe aw ñam ak xamante ak saafante ak yërëmante ak yoo xam ne jokkalante ay teraanga, yooyu yëpp lu ci ne Ci benn benn yooyu yi ma wax, lislaam da ko santaane moom. Léegi nag wutal gi ñu ko wutal jamono bis di ko ci def, loolu mënu koo xaraamal. Loolu mooy gàttal gi. Waaw, bu ko defee itam jullit ñi dañ ko, jullit ñëpp ko maase rafetlu, maanaam ca jamono yi yam tàmbalee, te lu teel a tàmbali la moom gàmm bañ ko tàmbalee daje, loolu moom teel naa tàmbali lool. Waaw, am na ñu koy delloo ci kenn ci buuri jullit ñi ku baaxoon, waaye nag mel na ne jiitu na ko. Waaw, loolu dinaa ci ñëw, xam naa ci lu gën a yaatu. Waaye bañ ko tàmbalee ci 400 at, ñenn ñi wax sax lu gën a sori loola, waaye lu mën a xew moom am na ñu ne 500 at ginnaaw yonente bi la tàmbali. Waaye lu mën a xew ba ni lislaam, ba ni gàddaay yonente bi amee 1000 at, gis ñu benn boroom xam-xam bu ko diingat wala bu wax bu ko weddi, ñëpp a ci ànd ba mu des ñaari borom xam-xam rek ñoo ko fi diingat. Maanaam ñi nga dégg ñu ci waxaat ñëpp ginnaaw fu 1000 at yi la, nga xam ne ay ci at yi weesu. Loolu nag day wane ne kon jullit ñi ñëpp dañ ko maase rafetlu ko, te loolu mooy ijmaa. Am na athar boo xam ne Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud dañu wax ne moo daa wax ne lépp loo xam ne jullit ñi gis nañ ko muy lu rafet, ñu dëppoo ci rafetlu ko, loola Yàlla ci boppam lu rafet la ci suñu borom. Maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan, wa maa ra'aahu almuslimuuna qabixan fa huwa inda Allahi qabix. Loolu mi ngi ci Kashful Ashtar an Zawaid al Bazzar ak Majmau Zawaid bu Alhaythami. Ibnu Kathir it nettali na ko, wax ci itam ne loolu day wane ne maanaam mas na ci, maanaam wax na ca ijmaa bi nga xam ne moo ci feeñ ak yu demee noonu, lu mel ne borom saxaaba yi niñ daje woon fal Sayidna Abubakar. Waaw, loolu mas na ko ci lu mel nii lañ koy delloo. Saati bi it wax na ci lu xaw mel noonu. Kon jëmmi borom nit yi, maanaam borom xam yëpp, waxuma la sunu maas gi nga xam ne noonu mooy jullit, li waa ji borom laaj li tudde jullit simple, waxuma ñooñu nga xam ne ñëpp dañ ci ànd moom, waaye nag borom xam-xam yi ci boppam gisuñu ku ko diingat. Fi ne tey 1000 at ya gàddaay Yonent bi ba ci junni lu at bi, 10,000 at yi, loolu gisuñu borom xam-xam bu ko fi diingat. Fi ne ku may ñaar dinaa ci ñëw léegi. Léegi yeneen borom xam-xam yëpp nag dañ ci ànd moom. Gàttal gi mooy masalan mën naa la ci limal lu bare lu mel ne Alxaafis Ibnu Daxiya, tàmbale ko ci Alxaafis Ibnu Daxiya. Xaafis bu ñu ko waxee, am na ñoo xam ne dañ ko tolluwaay la ci xam-xamu xadis bu rëy rëy sax nag, maanaam gën jaa néew fi ne war ngaa mën a mokkal 100 xadis ñu doog laa tudde xaafis. Waaw, ku mokkul 100 xadis ak yi ànd ak sanadam ak asaanid yeeg motoon yi, kooku des ko tudde xaafis. Am na ñu wax loolu, waaye lu mën a xaw xaafis mooy borom xam-xam bu mag lool ci diine ji. Te ñii ma lay tuddal ñii ay xuffaas lañ yoo xam ne ku mel tàmbale ko ci Alxaafis Ibnu Daxiyata, nga xam ne ay waxam mënoon naa ko indi ci gàmmu ak ni mu ko rafetloo ak ni mu waxee ne noonu lañ ko taamu ak niñ ko soppee yi mu ci wax yëpp. Ak ku mel ne Alxaafis Cheikhul Qurra Shamsuddin Ibnul Jazari. Ibnul Jazari nga xam ne moom mbooleem jàngi ni alxuraan yi yëpp ci moom lañ koy delloo, mooy ki ko taqrir. Ak ku mel ne Alxaafizul Qastalaani, borom Mawaahib Alladuniya, ak ku mel ne Alxaafizu Saxaawi. Ñun ñépp dañoo saxal gàmmu, wax ne am nañ cëslaay, indi ci leeral ci lu bare bare. Ak ku mel ne ñenn ñi sax dañ cee bind téere. Ak ku mel ne Alxaafid Amirul Muminina fil xadis Ibnu Xajar al Asqalaani, nga xam ne wutal na ko cëslaay moom it, wax ay cëslaay yi gàmmu. Ak ku mel ne Alxaafidul Iraqi Zeynuddin Ibnu Abdurahim Ibn al Xasan Zeynuddin al Iraqi, ku ñëpp xam la. Ak ku mel ne Alxaafid Ismail Ibnu Kathir, ak ku mel ne Alxaafid Ibnu Rajab al Xambali, ak Alxaafid Shamsuddin Ibnu Nasiruddin Dimashqi, nga xam ne da cee bind téere moom. Ak ku mel ne Alxaafid Jalaaluddin Suyuti, nga xam ne moom da cee bind téere. Ak ku mel ne Alxaafid Abu Shamata Abdurahman Ñooñu ñëpp nga xam ne ñii ñenn ñi dañ cee bind ci téere, ay téere, ñenn ñi dañ ko wax ci seen biir yi mbind. Ak ku mel ne alxaafidu Dayba'i, ak ku mel ne alxaafid di faqih itam Ibnu Xajar Alhaythami, ak alfaqih almaliki Abu Tayyib Muhammad Ibnu Ibrahima Sabti, ak ku mel ne al imam Sirajuddin al Bulqini, ak Cheikh al Mu'taqid al Maghribi, ak Cheikh Burhanuddin Ibni Rafaata, ak Ibnul Jawzi, Abul Faraj Abdurahman Ibnul Jawzi. Ñii ñëpp dañoo wax ne gàmm lu wér la, lu ñu sopp la, lu am cëslaay ci diine la itam, sunna xasana la. Ak ku mel ne al allaama Ibrahim Ibnu Ali Ibnu Ibrahim Shafii al Maqdisi. Ñii ma la wax ñii ñëpp fi ne mooy njëkk 1000 at, maanaam ñoom 1000 at yee weesu, nga xam ne mille nangam yi ginnaaw bi mooy ñii ma lay waaj a wax nii. Ak ku mel ne alxaafis Mulla Ali Alqaari, Mulla Ali Alqaari, ak ku mel ne Cheikh Mouhamad Nouri Aljawi Zarqani, ak Ahmad Zeyni Dahlaan, ak ku mel ne Seyd al Bakri, al Allaama Jaafar al Barzanji, ak ku mel ne suñ réew mii nii fi ne sëriñ bu mag bii nii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom ci xam-xam nii maanaam dayo bi mu ci àggoon bu rëy rëy la fi ne bu ñuy tudd borom xam moom dafa gën a siiwee ci mbirum tariqa ak ni mu nekkee ab sëriñ boo xam ni nit ñi dañ ko topp. Waaye nag jëmmi xam-xam boo xam ne buñ doon wax xam-xamu zahir bi itam, boo ko doon xool ñi ci tollool, maanaam doo gis ku ko ci àgg li ñuy wax ci wex moo ci sut, maanaam ñu bare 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 bare. Boole ko nag yeneen borom xam-xam yi nekk ci réew mi, tàmbale ko Cheikh Omar Foutiyou, ñëpp ay ñooñu duñu ay borom xam-xam yu ndaw. Ba ci ñi yees ñii fi ne bind, ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ñoo xam ne yegguñ fi, yegguñu, ñenn ñi sax ñi ngi dund, ku mel ne Yusuf al-Qaradawi, nga xam ne xaw a jëm ci li ñuy wax Ixwaan Muslimun, ak ku mel ne Muhammad ibn Ali Alawi al-Maliki, ku mel ne docteur Ali Juma, ak mboolem borom xam-xam yi Azhar yi ak suyuxul Azhar yëpp. Moom lii ma la wax lañ la wax mooy gàmm lu am ci laay la ci diine, lu ñu sopp la itam, lu baax la, aada ju rafet la itam, di sunna xasana itam. Ku mel ne docteur Mouhamad Saïd Ramadan Bouti moom it, nga xam ne inna lu ma tuxale ci moom bi ma wax ci bida, moom it loolu la ci wax. Wax na ne gàmm ci boppam kenn du ko tudde bidaa, ndax ñi koy def jëppi wuñ ko, maanaam dugaluñ ko muy lu yees lu bokkutoon ci diine, déedéet. Jëppiwuñ itam ne mbir la moo xam ni farata la joo xam ne Yàllaa ko wàcce woon, mu bokk ca farata yi wala sunna yi wala ya yonente ba doon digle, déedéet. Mbir la moo xam daal dañ koy def muy jur njariñ, njariñ li itam di dellu ci diine ji. Moo tax kenn du ko tudde sunna sayyi'a, waaye sunna xasana moom lañ koy tuddee. Loolu la ci wax. Àgg na sax moom ci wax ne ñi nga xam ne dañuy dem ci ay congrès islamique di def ay gëstu, di waxtaan ci dundu kenn ci seeni kilifa ñoom, at mu ne nag ñu taxawal ko ay semaine culturelle yoo xam ne dañ koy waxtaan seen kilifa ba pare bañ ko defal Rasulullahi benn bis boo xam ne dañ koy waxtaane ci moom. Xam nga loolu te noonu gàmm bu amee dañuy dajaloo ci benn bërëb, def ay waxtaan, ñii di jàng, ñii def ay azkar rek mu ngoog. Léegi nag bu ñu la waxee ñu ne la dañ fay def nangam, léegi lañ fay def bu fekkee wér na dañ ko fay def te muy lu naqar Yàlla, loola ngay aaye rek, waaye bul aaye jëmmi xew-xew bi. Ni ma koy misaale te yaakaar naa Buuti moom moo koy misaale noonu, mooy jëmmi kër gii nii nga xam dañ ko tabax ba mu jag, bu fekkee da nga fi am tooguwaay boo xam ne daa noppaliwut ci yow wala daa am lu la ci jam, nga ne léegi nañ màbb kër gi, xam nga loolu moom xel nangu ko. Léegi da ngay jël tooguwaay bi nga génne ko, bu ko dee kër gi moom nga jëfandikoo ko. Gàmmu itam ginnaaw lu am solo, lu am ci lu bokk ci diine la. Léegi yow bu fekkee dafa am ay nit ñu ciy def lu bon, ñooñee ngay aaye rek ne leen léegi lii bu leen ko defati, wala nga fexe ba yow boo koy def bu ci loolu bokk. Waaw, kon mu jullit ñi dañ ciy dëppoo moom. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci andul ñaar kese kese lañ, mooy imaamu Shaatibi ak Cheikh Omar Ibnu Ali Ibnu Salim al-Laxami Sikandi al-Fakihani, te ñoo ñëpp ay sufiyanke lañ daanaka.
Rawatina ak kii mu mujj wax, Cheikh Omar Ibnu Ali Ibnu Salim al-Laxami Sikandari al-Fakihani, moo suufi la. Suyuti ci Xusnul Muxaadara wax na ne saxiba jamaatan min al awliyaai wa taxallaqa bi aadaabihim. Ibnu Xajar Asqalaani ci Addurarul Kaamina wax na ne tawassala inda qabri Cheikh Ibn al Abbas Saatiri, daana def tawassul ca Ibnu Abbas Saatiri ca xabrom ba. Kooku moom suufi la. Kon xëy na moom àndu ci, waaye ñàkk gim ci ñàkk àndal ginnaaw borom xam-xam yëpp ñi ci des ñëpp ànd nañ ci, kon loolu du lu ñu kii. Léegi nag am na ñoo xam ni dañoo wax fii lii, wax fee lee. Masalan Ibnu Taymiya aayal na ko ci ay bërëb, waaye am na bërëb yoo xam ni fu mel ne Iqtidaau Siraatal Mustaqim, téeréem boobu dafa wax ne fa taadimu almawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yafcaluhu baadu nnaasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li xusni qasdihi wa taadimihi li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jëmmi gàmm léeg-léeg am ñoo xam ne dañ koy def te danañ ci amub yool, ndax la tax ñu ci am yool mooy seen yéene ju rafet, ndax jubluwaay baay baax, ndax dañ ci jubloo màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñiy gàmm ñëpp loolu rek la ci jublu fi ne. Am na feneen fu mu wax ci Iqtidaau Siraatal Mustaqim ne wa kadalika ma yuxdithuhu baadu nnaas imma mudahatan linnasara fi milaadi Isa alayhi salaam wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wa sallam wa taadiman, wallahu qad yusibuhum ala hadihi almahabati wal ijtihad la ala albida. Dafa wax ne gàmm gi nga xam ne lu ñu sos la ginnaaw yonente bi, ñi koy def mën naa am dañ ciy jublu roy chrétiens yi nga xam ne ñooy màggal juddu Sayyiduna Isa alayhi salaam, waaye mën naa am itam la leen koy tax a def mooy bëgg rek yonente bi rek ak bëgg koo màggal. Nee na fekkee loolu moo leen koy tax a def moom, loolu ijtihaad la boo xam ne Yàlla dina leen ci fay ci cofeel gi ñu am ci yonente bi, waaye bidaa moom kenn Yàlla du leen ci fay. Ibn Taymiya ay waxam moom day xorom, ni ko sunu kenn ci sunu mbokk murid yu baax, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Ahmisk, téere bi bind ci Ibnu Taymiya wax tudde ko Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, ak beneen téere bi tudde Ibnu Taymiya laysa Cheikh al Islam. Boo ko liiree moom jëmmi Ibnu Taymiya ci moom da ngay am ci moom taxawaay yoo xam ne, waaye lii muy wax nii ne ñi koy def ngir nuróog si maanaam chrétiens yi danañ màggal juddug Seydina Isa, waaye nag bokkuñu ak jullit ñi nuñ koy defee moom, ku ne xam na loolu. Maanaam chrétiens yi dañuy julli nun ñuy julli, est-ce que kon dañuy bàyyi julli ndax chrétiens yi dañuy julli? Xam nga loolu xel nangu ko. Chrétiens yi dañuy woor comme ni ñuy woore noonu, waaye bokku na nun ni woore, xam nga. Est-ce que kon noonu ginnaaw chrétiens yi dañuy woor rek dañuy bàyyi lañuy def? Xam nga loolu xel nangu ko. Maanaam chrétiens yi fii ne dañuy def tasbiix, dañuy tudd Yàlla di sàbbal suñu borom, yor ay kurus, waaye bokkuñu ak nun nu ñuy sàbbaale. Est-ce que kon nun dañuy bàyyi ndax chrétiens yi ñoom dañuy tasbiix? La, loolu kenn mësu ko wax. Tey fii ne chrétiens yi ñoom dañuy wax ne Isa alayhi salaam dadaa dekkal ay néew. Loolu nun ñuy julli ñi dañ koy wax, mi ngi ci biir alxuraan sax nag. Waaye nag ñun buñ ko waxee lañ ci jublu ak nañ koy waxee bokkut ak na ko chrétiens yi waxee. Kon ñoom la ñuy def ak nun li ñuy def daa bokkul moom. Te itam du ceegee ne masalan bu fekkee jëf ji ka koy jëf du nit ku baax rek wala mu dem yéefar ci misaal rek, kon jëf jooje moom baaxatul. Loolu it ba tey yëkkul ma ne kenn wax na ko moom, ndax fi ne alquran ji ñu nga xam ne moom la ñuy jàng, tomb yeeg masque yi, ki ñuy wax Xajjaaj Ibnu Yusuf Athaqafi moo ko ci def moom, yonte bayiwu ko ci woon moom. Te jullit ñëpp dañ ko nangu, ñëpp di jàng alquran masque yeeg yooyu. Kon léegi dañoo waroon dindi masque yi ndax ka ko ca def du nit ku baax, ndax moom lu ne def na ko ci njombe, Xajjaaj Ibnu Yusuf Athaqafi. Moo tax loolu waxi nim temi moom day xorom. Ba tey kon ci ñi nga xam ne ñoo nga xam ne moom dañ cee dengi dengi moom, nga xam dañ koy wax fii loo xam ne da koy saxal, wax fee itam loo xam ne mën naa mel ne lu koy dingat. Loolu mooy ku mel ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Xaaj Abu Abdillah Muhammad ibnu Muhammad al Abdari al Fasi, borom Madaxal, moom it tagg na gàmm fi ci ay bërëb, waaye nag xas na wala mu ñaawlu yiñ cay def ci yoo xam ne yu naqar Yàlla, loolu moom def na ko ci biir Madaxal. Kon ñooñu it am ñoo xam ne dañuy sukkandiku ñoom, fekk ñoom moom saxaluñ waaye weddiwuñ, maanaam weddiwuñ ko itam dingatuñ ko, waaye itam saxal nañ ko ci bërëb. Kon ñooñu mu desu leen boole ci ñi nga xam dañoo weddi gàmm. Kon ñi nga xam dañoo àndu ci gàmm bu wér moom ñaar rek la borom xam, ñaari borom xam rek lañ ci diirub 1000 at yee weesu moom.
Ginnaaw bi nag ci at 100 at yii nii gis nga fi ay gaay yoo xam ne ay jàngkat lañ rek, ñoo ak sunu mbokki taalibe yi ci daara yi rek ñoo bokk di jàng di gëstu itam. Ñoom xëy na ànduñ ci, waaye ginnaaw borom xam-xam yi àndoon nañ ci moom, loolu amul luñ ci wax. Rawatina nag ngir yëpp ànd ci gàmm, maanaam ngir yëpp dañ ko saxal, xam la ci ngirum imaamu Shafii as-Shafiiya. Foofu mënoon na la indil waxi Abu Samat al-Maqdisi bi nga xam ne Abu Samat al-Maqdisi moom ca mag ña la, ndax mi ngi génn àdduna atum 665 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabahani, Yusuf ibn Ismail Nabahani, téere mi tudde Jawahirul Bihaar, indi na ci waxi Abu Samat al-Maqdisi ci gàmm di ko saxal ak diine yi ci islaam, te kooku ab Shafii la bu ñu xam ci ngirum imaamu Shafii. Ku mel alxaafidul Iraqi itam Abdurahim ibnu Zeynuddin Abul Fadl, moom it Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabahani ca xaajub ñetteel ba ci page 393, moom it indi na fa la nga xam ne moom la wax ci ay delluwaay ak cëslaay yi gàmm, te kooku it ab Shafii la. Ku mel ne Abu Zar'at al Iraqi, Waliyuddin ibnul Iraqi, kii ma nga xam ne mooy doomi Iraqi mu siiw moomee, Iraqi mi ñu xam alxaafidul Iraqi, doom ji Abu Zar'at nga xam ne mi ngi faatu ci atum 826, moom it borom Jawahirul Bihaar indi na ay waxam mu Cheikh Yusuf Nabahani ci gàmmu ak i ci islaayam, te moom Shafii la bu mag bu ñu xam. Ku mel ne alxaafis Ibnul Jazari Samsuddin, moom it boo demee ci alxaawi lil fatawi bu Jalaaluddin Suyuti, moom it ci xaaj bu njëkk ba page 196 diggante boobu da nga gis lam wax moom Ibnul Jazari ci li nga xam ne day saxal gàmmu. Waaw, ku mel ne Ibnu Nasir Din Dimashqi moom def na ci téere ak ñeneen yu bare bare ci ay téere yi, bëggoon naa ko lim waaye day gën a gudd, ay man maa lim jëmm yi rek ak ngir yi liñ ci wax. Ku mel ne xaafis Ibnu Nasir Din Dimashqi moom ab Shafii la woon, Shamsuddin ku ñëpp xam la, xaafis bu mag la, moom it Jalaaluddin Suyuti indi nay waxam ci alxaawi lil fatawi ci xusnul maqsad, moom it wax na cislaay yi mu am, te moom Shafii la itam bu mag ci borom xam-xam yi magee fa la bokk foofee. Ku mel ne alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani moom it Shafii la, te gis nañ ni mu saxale gàmm ak cislaay yim ci indi, moom it ay waxam mi ngi ci Fatxul Baari, waaye alxaawi lil fatawi bu Suyuti itam nettali wax na ko. Fathul Baari nag da ci am yoo xam ne ay diggante yoo xam ne bu dee yi nekk ci machine yi moom léegi da ngay xool doo ko ci gis, loolu jaaxal na ma, waaye alxaawi lil fatawi daal bu Jalaaluddin Suyuti moom indi na ko ci. Ku mel ne Jalaaluddin Suyuti ci boobu nag nga xam ne moom day xaafis bu mag a mag a mag, ne kooku ci gën a jàmbaar ci te liggéeyal xadis Yonent bi ci la bokk. Waaw, doon ab suufi nag, moo tax nag xëy na moom mbiram kii ñu ko ak di ko tuumaal ak wax, maanaam tuuma yi ñu ko tuumaal mooy dañ naan xel mi daal neexut ak, waaye loolu lépp amu ci. Maanaam ab suufi la boo xam dafa àgg ci àgguwaay mi nga moom nag mbir moo bind alxaawi lil fatawa, boo dee dem fekk la fa wax ci gàmm. Ku mel ne imaamul Qastalaani moom it Shafii la, te moo bind al-Mawaahibul Ladunniya, wax ci wax yu bari ci gàmm ak cislaay yi nga xam ne moo koy saxal. Ku mel ne al imaam Shamsuddin Muhammad Ash-Shami al-Xaafizu Shami, borom Subulul Huda wa Rashad, téere bu rëy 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 boo xam ne mat na fukki xaaj ak yàgg naa ñeent, waaw, bu ma juumul wala ñett. Téere bu mag a mag la, mooy téere bi ëpp ci li ma xam ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it mi ngi faatu ci atum 942, xaafis bu mag la. Moom it wax na lu bari ci gàmmu ak ci silaayam, te moom Shafii la woon itam. Ibnu Xajar al-Haythami moom it noonu, al Jawharul Munazam def na ko di ci wax ci gàmm ak wax na ci gàmm lu bari bari ak ci silaayam, moom it ab Shafii la woon. Ku mel ne al imaam Nuruddin Ali al-Xalabi, al-Xaafizu al-Xalabi, moom it mooy borom téere Insaanul Uyuun fi siiratil Amiin al Maamuun, moom it wax na ci lay gàmm, moom it Shafii la woon. Ku mel ne imaam Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani, moom it moo def téere bi ñu tudde an-Nazmul Badi' fi mawlidi Shafi, nga xam ne ci gàmm la ko def. Wax na ci ne waalam bi anna man ahabba ahmada la budda an yahwa ismahu murida, lidaka ahlul ilmi sannul mawlida.
Ardal wara illa xuwaatu najda, illa xuwaatu najdi wala najda. Mi ngo kon loolu mooy gàttalug ngirum imaamu Shafii moom. Kon da ngay jàpp ne ñëpp rek dañoo maase ci saxal gàmm moom, indil ko ay cislaay itam yu wér ci diine. Bu dee ngirum imaam Malik itam ci gàttal rek mën na maa wax ku mel ne imaam Kamal Adfawi Ibnu Suleymaan Abul Qasim, génn àdduna ci atum 694. Boo xoolee sarxu Muxtasar Cheikh Xalil bu al imaamul Xattaab, da nga ca fekk ay waxam ci gàmmu ak cislaay ak lam ci wax ci saxal ko. Ku mel ne imaam Muhammad ibn Ibrahima Sabti Abu Tayyib itam, gis nañ li mu wax ci gàmmu, mi ngi fi jógee 723. Loolu it mi ngi ci sarxu Muxtasar Cheikh Xalil bu imaamul Xattaab. Ba tey itam al imaam Ibnu Abbad Abu Abdillah ci sarxu Muxtasar Cheikh Xalil bu imaam Xattaab itam indi na ci waxam, moom mi ngi fi jógee 793 ci gàddaay gi. Al imaamu Zarruq Shihabuddin Ahmad Abul Fadl Ahmad Zarruq, ku ñu xam la, moom it mi ngi génn àdduna 899 ci gàddaay gi. Moom it boo demee sarxu Muxtasar Cheikh Xalil bu imaam Xattaab da nga gis wax jam wax ci gàmmu ak cëslaay ak nam ko saxale ak te moom maliki bu mag la. Ñi ñëpp ñooy borom xam-xam maliki yi ñi may wax ni mel al imaam al-Xattaab moom ma waxoon itam, nga xam ne moom it ci borom xam-xam magi maliki yi la bokk. Yaxya Ibnu Muhammad al Makki mi ngi fi jógee 995, moo bind sarxu boobu ma doon wax léegi, Muxtasar Cheikh Xalil la sara, mooy sarxu al-Xattaab. Alxaafid al imaam Ahmad al Maqari Tilmisaani, moom it mi ngi fi jógee atum 1041, moo bind Nafxu Tiib min Xusni al Andalus Ratib. Ku mel ne alxaafid itam Muhammad Abdul Baqi Zarqaani, mi ngi fi jógee atum 1122, moo bind Sharxul Mawaahibi Laduniya, te bu am solo la. Wax na ñoo ñëpp wax nañ ci silaa yi gàmm, te ñoom ay maliki ci nattuwaayu imam Malik ci lañ ko jaare. Ku mel ne alqaadi Ibnu Hamdun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñëwee ci ngirum Abu Xanifata, mën nañ cee tudd ku mel ne alxaafid al imam Burhanuddin Ibnu Ibrahim alxalabi, def na taalif boo xam ne ko tudde Ruuxu Siyar, wax na ca ci sila yi gàmm ak gis-gisu daanaka rek xanafiye ci gàmm. Moom mi ngi génn àdduna 956 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafid Mulla Ali Alqaari itam ab xanafi la, moo bind al mawlidu rawi fi l mawlidi nabawi, nga xam ne ci gàmm la ko bind moom. Moom it loolu da ca indi cislaay yeeg ak fi mu tegoo ak ni mu bokkee ci diine ak yéen demee. Ku mel ne Ibnu Abidin itam, al imam Ibnu Abidin Ahmad Ibnu Abdul Ghani Dimashqi, nga xam ne moom mi ngi génn àdduna atum 1307 ci gàddaay gi. Dafa am saraa bu mu def ci mawlid bi Ibnu Hajar al Haythami bindoon. Ibnu Hajar al Haythami dafa bind mawlid boo xam ni da ko tudde Nasru Durar ala mawlidi Ibni Hajar, moom la Ibnu Abidin tudde sara boobu. Na boobu it téere bu ñu xam ne ñu mool nañ ko itam, ñu bari xam nañ ko, téere bu am solo la ci gàmm. Maanaam ñun bu dee fii mawlidu Barzanji lañuy jëfandikoo, moom lañuy jàng ci gàmm, moom la Sëñ Tuubaa daa jàng. Waaye ba léegi si xam naa zawaaya yoo xam ne mawlidu Ibnu Hajar bii nii moom la ñuy jàng am na, ak ñeneen ak ñeneen, ak ku mel ne imaam Muhammad Az-Zahid al-Kawsari, di borom xam-xam bu ñu xam ne ko ab xanafi, mi ngi génn àdduna ci atum 1371 ci gàddaay gi. Bu dee ngirum imaam Ahmad Ibnu Hanbal itam, moom it mën naa ne moom it ñoom it mën nañ ne ñi ci ëpp solo ñëpp ànd nañ ci mbirum gàmm, tàmbale ko ci alxafiz Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Usman Az-Zahabi. Te loolu boo xoolee lu mel ne Siyaru A'laami Nubala ci xaaju 22 ba ci page 334 ba 335, da nga gis ne kooku moom ci ñi ànd ak ñi indil cëslaay gàmm ci la bokk. Alxaafis Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Rajab Alxambali bi ma waxoon itam, Zeynuddin Abdurahman, moom itam 795 la fi jógee. Boo xoolee boo ci Sharhu Mawaahib Ladunniya ci xaaj bu njëkk ba, indi nañ fa ay waxam ci gàmmu, te kooku ab Xambali la, muy dem ak Ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Kon ngir yi mën na ne ñëpp dëppoo nañ ci mbirum gàmm. Ñi nga ciy seetee ñu néew lañ doon, ñenn ñi yegguñu biñ feeñee ci 100 at yi, 200 at, 300 at yi lay doon. Ñenn ñi itam maanaam néew nañ néew goo xam ne duñu ëpp ñaar, te itam amuñu cëslaay daanaka yu mën a dàq wala yu mën a jàmmaarloog cëslaay yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi am ci gàmm. Kon gàmm daal sunna su rafet la, ñu ci bég ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon bisi gënu ko am solo. Bu dee sunu kilifa yi tasawuf yi nag moom, li tax li mu ma leen mooy ñoom ñëpp ci ànd, moom amul seetee, moom ñee moom mooy borom xam-xam fiq yeeg xadis ak yu dem noonu. Gàmmu itam teel naa tàmbali, ni ma ko waxoon, ndax Ibnu Jubayr ar-Raxaala wax na gàmm gum fekkee ca Makkal Mukarrama, te moom Ibnu Jubayr moom mi ngi faatu 540. Kon rixlaam boobu wala rixaal, kitaabu rixaal boobu Ibnu Jubayr, loolu ginnaaw moom mi ngi faatu 540, dégg nga, njëkk loolu kon la dem Makka, ci la fekk itam ñuy def bisu gàmm bi nga xam ne ci la ñuy ubbi këru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di fa dugg di barkelu bisu altine. Ci nee na moom dafa dem fekk leen ci weeru gàmmu ñu ubbi bërëb boobee mi ngoog. Kon loolu day wane ne gàmmu moom amoon na njëkk kookii di fa ñëw, mooy Ibnu Jubayr moom. Waaw, te moom ci delluwaay yi gën a yàgg la bokk moom. Waaw, mi ngoog. Kon loolu mënoon naa ci wax yeneen, waaye damay taxalu foofu.